Ma suivre léegi émission Pape Ngagne Ndiaye bi TFM. Waa ji bokk APR di wax wax yoo xamante ne kilifa sax du ko wax, di wax wax yu teguwul fen. Yow noo mënee wax jàkkaarloo ay gendarmerie di leen sànni ay xeer ak lu kenn xamul? Waa léegi ñun dañoo taxaw, ñun dañu sànni ay bal, ñu di ñu tirer ay bal. Ma ne ndax ñun dañoo taxaw croiser les bras, ñu dañu tirer ay bal, wala ñu la dugg ci suñuy kër, ah, di ñu dóor? Yow nekk nekk ni nekk nekkal nit, bëgguma tudd sax saw tur. Il faut ngeen respecter nit ñi, il faut ngeen respecter ñu, respect jox leen ñu cër ñun waa Ngor. Ah, taxaw taxaw ci télé bi naan ay waa Ngor lu ñu def du yoon, waruñoo taxaw di jàmmaloo ak policiers yi ak yoon kenn xamul. Respecter leen ñu quoi. Waaye yow, ñun liñ mën a def loolu la, loolu leen mën a def parce que amuñu arme, amuñu doole. Il faut arrêter quand même.